Man xaw ma signature fi mu ko jëlee, xaw ma yekkale la, xaw ma nu mu demee noonu.
Xam nga sa mbokk yi buñ la jayee rek nga
Mais xanaa dañ ko def ci suuf, dañ ko def ci suuf sans tambour ni trompette. Tribune yéene kaay ne si ñuy déposé am na 15 yu nga xam ne dañ leen rejeté, trois yu ñu validé, ñoo xam ne ni ñoom jàll nañ. Bu doon baccalauréat, sont déclarés admis d'office au premier tour, mais nag des na du d'office. Parce que nag Conseil constitutionnel kii suñu juróom-ñaari maam yi faw ñu xool après.
Examen blanc.
Ñoom ñooy bale validé.
Lii examen blanc la.
Baccalauréat bu njëkk ba, première partie lañ daan def. Boo jàllee nga doog a def examen bi. Mooy baccalauréat bu njëkk bi, ñun fekkee ñu ko. Waaw, session d'octobre mooy ñiy feebar sama genre gi jàggat. 15 rejetés, 3 validés. Maître El Hadj Diouf, rattrapage dañ ko yóbbu session d'octobre. Maître El Hadj Diouf moom dafa war a mottali ji. Ousmane Sonko ñu nekk da ngay xaar, parce que nag maître Ciré Clédor Ly ma waroon dem ñu saytu moom moo nekkoon quatrième position, dafa def malaise. Loolu la nu wax, information boobu la ñuy jox. Waaw.
Delluwaat ca ginnaaw.
Dafay delluwaat ca ginnaaw. Kon après Aïda Mbodj. Voilà.
Normal.
Après Aïda Mbodj, parce que Aïda Mbodj moo tëj li nga xam ne moom mooy saytu bi. Super Linguère. Lu mu ci banti doon, nee nañ El Hadji Ibrahima Mbow si ñu war a sanctionné la bokk. C'est retiré. Teel a nangu dafay yombali du ma. Moom teel naa, moom sax teelul nangu, mënoon naa teel a nangu sa bu njëkk ba ne dem jëli ji fii.
Mënoon na teel a nangu sax.
Waaw, moom nee na maa ma noon mënatuma. Mohamed El Habib Tunkara, Rose Wardini, Cheikh Tidiane Gadio ak Mohamed Ben Omar Sy Diop, Pape Makodou Diouf ajourné. Ñoom def nañ jaa, xam naa dañoo dañ ajourné, sont déclarés ajourné. Ñoom pare nañ bee boo ñu ku ñu langaamu nañu wut ku leen kalandoo. Mary Teuw Niane, ay professeur Mary Teuw Niane tamit titulaire de chaire. Professeur Mary Teuw Niane, Abdoulaye Sylla borom Ecotra. Waaw, bu ci influenceur. Waaw, moom nag.
Man li ma koy dégg yëpp, pour man amoon na.
Xam naa si, xam nga gars yi dañoo mën a signé.
Et puis ak ñoom nit ki fu ñu toll 20 premières personnes yi.
Day sekk signature ñëpp la waaye da ngay ñëw signé, damay signé diw, signé diw, signé diw. Xam nga am na fi loo xam ne boo ko defee dañ la war a jàpp, mais kenn appliqué
Mais loolu moo indi doublon yu bëri yi nag. Ak
Samba Ndiaye, Aminata Assome Diatta Assomé, ñii ñëpp invalidé. Invalidé. Donc nag boo ko tënkee, 15 rejetés, 3 validés la ñu ne nekkoon gi nii ci saytu parrainage yi. Jamono joojee Bougane Gueye Dany def na. Moom dañ ko assommé bu Kër Massar. Xibaar yéene kaay ne Bougane Gueye Dany nii nag tamit yéeg na ci kaw tribune bi.
Nee na la.
Def na jàngat jëmale ci discours yi njiitu réew mi président Macky Sall, andi ci ay joyanti ak jubbanti. Moom dafa topp Macky Sall rek.
Sës ko rek.
Sàkkum tiit ni mu ko waxee, tibb tànk.
Doxal ma.
Moom noonu la def. Il corrige le président Macky Sall. Moom njiital Gëm Sa Bopp nee na Macky a fait son bilan discutable. Ndax nag ma ne sañu si def ab jàngat. Moom président Macky Sall la mu wax nii manees nañu ko waxtaanee. Il oublie qu'on lui a donné 50 000 milliards. Il nous laisse une dette de plus de 14 000 milliards et lan, un chômage qui est passé de 12 à 23 %. Nee na ko Macky, loo tagg-tagg sa bopp, dama lay fàttali ne saabu du fóot boppam. Parce que nag yow boo fi toogee fëgg sa dënn ne man maa fi def lii, dañ la jox 50 000 milliards yoo xam ne pour nga defee ko. Nga bàyyi ñu fi bor bu nga xam ne ni toll na ci 14 000 milliards.
Warul.
Ba ngay wax nag, mënoon ngaa wax ne bor bii maa ko fi ba. Bu gaa wax ne du man ci tribune yéene kaay nee na nga bàyyi fi tamit ñàkku xëy gu metti.
Bu tar.
Nga yokk jamonoy Abdou Gueye gi, yeewu 13 heures, laal ndékki, doo añ, topp ci ta tootu topp ci koñ yi di wàññi poto lampe yi. Nee na ko chômage bu bari nga fi bàyyi, jële ko ci 12 ba 23 %. Bougane yemu sax, nee na ko Macky nous parle de sa lan reconversion. Nee na ko ah kay, bu la neexee nag yow Bougane ne ko man mii de su ma faloo nekk président de la République, toog ci palais bii, maa lay njëkk jox marché bi njëkk bi ci sa fondation bi. ngir nag Nga jubale Sénégalais yi, yow nga jubale sa bopp ak Sénégalais yi.
Mooy jubale la ak Sénégalais.
Réconciliation, réconcilier les Sénégalais. Il nous parle de la présidentielle. Ah kay, wax nga ci présidentielle, waaye amul dara lu nga xam ne wax nga ka loo xam ne mën naa dalal suñu xel ngir ay élections yu nga xam ne ñëpp dinañ bokk, inclusive, comme ñoom opposition bi ni ñu ko yàggee sàkku, maanaam élection bi ñu bàyyi ñëpp bokk. Bu kaa nekk loolu da nga ko fàtte. Jamono joojee ci tribune yéen kaay laay desandi ba tey ak ki nga xam ne mooy Amadou Diagne Fojeka. Xam nga des médias waneeti na boppam ci fin d'année bi, bébé de l'année def nañu ko. Moom Amadou Diagne Fodeka daal di rendre hommage Momy Bousso Seck, Momy Dani Guèye.
Sunu njiit la woon. Mu doon lu nga xam ne sunu naqaru xor la ba léegi. Xam naa 2023 li ñu gën a métti moom sunu bokk. Demam gi. Waaye nag amuñu droit sax métti lu ko, parce que Yàlla bu ne waaw, ku ne déet da ngay sonal sa bopp. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ñu ñaan Yàlla yeesal ak njéggal ak yërmande ca moom. Suuf oyof ci kawam, fa mu ne gënal ko fi mu jógee. Jamono joojee ba tey, kii nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, si Le Soleil yéene kaay, dernier message tàggatoom gi amal na ko niki rek, maanaam décembre bi, ci ni mu ko daan defee. Bilan la def ak it la nga xam ne moom la fi bàyyi ngir nag kii war a ñëw ëllëg war kee mën a liggéey. Moom Tribune yéene Le Soleil yéene kaay daal dina ciy dikk. Le Mandat nee na ko wax nga ba noppi, yow président Macky Sall, discours de nouvel an. Macky tire le bilan de ses 12 ans et fait ses adieux, voilà, au peuple sénégalais. Tàggatoo na, xamal na leen ne kon bi mooy sama adresse bi mujj à la nation. Jamono jooje buggaan naka xakay mooy su bu mujj nag, waaye xamal ne kon yow moom boo bëggee liggéey rek ak sa fondation bi nga xam ne taxawal nga ko, man maa lay jox marché bu njëkk, ndax man maay toog ci bopp nguur gi 2000 février 2024. Moom Bougane Gueye Dany, en tout cas xam na ko ci Le Mandat yéenekaay. Élection présidentielle ba tey, Le Mandat, des éliminations programmées pour favoriser la candidature d'Amadou Ba, point d'interrogation. Moo leen doon wax sànq rek, Asma nee na segg gi nga xam ne moo ci am fu mu nekk ni, dafa am ay candidats yoo xam ne soo moytuwul dañu leen di éliminer. L'Évidence yéenekaay ne Bougane de bëggul bokk si ñu ñuy éliminer, ndax nee na président Macky Sall, li nga fi wax yëpp mojji, waaye nag bul fàtte bor bi nga fi bàyyi sakkan na lool nag, 14 000 milliards ci ab bor bu nga xam ne ni daanaka bàyyi nga ko fi. Ñun lii rek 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 nga ñu fi bàyyi ñu doonu.
Tonton Maba lu muy ree?
Tonton Maba dafa bëgg, tonton Maba dafa bëgg. Critique yéene kaay ne ma critiqué wala Bougane mooy critiqué ci discours bu
Macky Sall bi loolu ree.
Bougane mooy critiqué. Mon cœur battra toujours pour notre pays. Nee na moom wax fa dëgg neex Yàlla, xolam bii boo ko ubbee, Sénégal a ci dee.
Sénégal a si ne. Kon est-ce que kii bàyyi na nguur gi?
Sénégalais un jour, sénégalais pour toujours.
Kii pare na si nguur gi ngeen foog.
Nee na même bu ma bàyyee nguur gi, Sénégal moo nekk sama xol bi. Bougane nekk ah kay, Sénégal moo nekk si sa xol bi, waaye il ne s'agit pas de bilan. Soxla ñu nga defal ñooy bilan sax, mais xoolal rek ndax yow sa gouvernement bi nekk na à la hauteur performance bi ñu doon xaar ci moom, ndax ma nga ca, ndax nekk na woon à la hauteur ci attente sénégalais yi li ñu doon xaar ci moom. 12 ans nga fi toog di ko fàttali. Jamono joojee Karim Meïssa Wade ne dikk na. Ku doon laajte a Faali.
Ngoye ngi.
Aatu ma réeroon.
Feeñ na.
Feeñ na si façon am. Maa fekk la bëgg. Kii nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ne nag kenn du ma ko nettali. Élection présidentielle yi février 2024 gii, du ma ci nekk seetaankat de, kenn du ma clando. Def na discours am bu nga xam ne nii man ba ma gisee vidéo dafa mel ni président buy wax.
Et il
Karim Meïssa Wade tëllam gi am na tël.
Et comme son père, vous voyez en lui son père.
Njaag bu daw ma dama foogoon après bu waxee français ko day xolof.
Mais nee na déwénati.
Te doo ma bàyyi.
Ah.
Déwénati xanaa yow loolu kooku wax mu wax ko, tubaab yi dañuy wax déwénati.
Mais nag il parle sur le plan international, bëggoon na.
Karim Meïssa Wade def na bilan am pré international, soxlawul poste ONU de.
Déedéet.
Soxlawul poste si organisation yi nga ni de, Sénégal la soxla.
PDS ay gor lañ. Ñu ne PDS.
Ay gor lañ tigi.
Ay gor, ay muñkat.
Waaw.
Parce que yéen nii moom. pour nit toog fa di xaar.
Ñu teg ko sa
Non, il faut nga nekk jàmbaar. Góor pire moo mun yéen yi.
Waaje moo seen.
Parce que Karim Wade lii mu def 9 at. Ci kaso la ne.
Ndeysaan.
2016 ba léegi man pour man ci kaso la ne. Parce que nit boo demee bay wax ne waa ji dafa ne naa limité samay woote téléphone, naay limité samay message, li ma commencé di communiquer dafa bari.
Ndax da koo tënkoon.
Loolu yëpp wax na ko de.
Moo tax ma samp laaj ne ndax tënku.
Dégg nga loolu?
Waaw, man.
Mais kooku kon ñëwam ci kan la dépendre si moom?
Aywa.
Waaw, ci kan la dépendre? Moo tax ma ne leen bu Karim tegee tànkam ci réew mii, Conseil constitutionnel moo ne moom mii day bokk. Ba pare ñoom juguñ di jël 138 milliards teg ko ci ndodam. Ba léegi nii gars yi ñu ngi wax ne Wala ñu contrainte par corps.
Ñu ngi koy agité ba léegi.
Aywa.
Njaag bu ndaw alkalima Samba di ko coro saar bu ndaw ci boppam ci bés bi Le Jour yéene kay daal dina siy dikk. Karim Wade daan nag doo campagne am c'est façon bu nga xam ne ñëpp gis nañ ko, benn vidéo bu nga xam ne daal dina koy wane moom ci vocal, moom WhatsApp rek la doon def. Il livre son programme, moom moo woote.
Ne li ngeen di def nii mbirum jigéen yi, Woré Sarr moo fi légitime.
Kon jeex.
Moo wootee sa.
Kon wax da kon bàq bi jib na.
Moo woote.
Kon xëccoo ba jeex na.
Ñu ne moom am na 35, plus de 35 départements yu ànd ak moom, donc amatul fii congrès sans débat.
Jeex na.
Wax na programme moom Karim Meïssa Wade ba noppi, nee na leen candidat bi boole. Candidat bi nga xam ne mooy tax sénégalais jubboo.
Aywa.
Candidat bi doxal man la, moom Karim Meïssa Wade njàg bu ndaw bi moom moo ko wax.
Mooma de.
Ci yéenekaay bi L'info yéenekaay daal di dikk ba tey ci démarrage bu contrôle parrainage, hécatombe la ñu nemmeeku ci Conseil constitutionnel. Boubacar Camara passe d'office ci li nga xam ne moom mooy seetu gi. Déthié Fall borom matale naa samay parrainage ba noppi, li des bàyyi naa ko wax ña sa des ndekete passé na. Cheikh.
Aywa.
Waaw, Yewwi waa ji gars yi di bàyyi ñu jàll rek.
Il est 8 heures, ma.
Sama xel ñaaw na de.
Lu Odia wax.
D'ailleurs ma koy yeggali. Maître El Hadji Diouf, Rose Wardini sursis.
Aywa aywa.
Dañ leen dem ba ci kanam.
Les waxul fu fas bu dem xel fay doxantu, wax nga dëgg, xel mën naa ñaaw na. Il faut xel ñaaw.
Bécaye naan sama xel ñaaw na.
Parce que tamit yenn yi dafa.
Waaye Yewwi bàyyi ñu jàll rek. Nañ leen xool fii ba la fin.
Gaañaa ngi nii de taxaw, ñu war a saytu si li nga xam ne moom mooy seen mais chers compatriotes, noonu la président Macky Sall wax. En tout cas ñu ngi nii de discours à la nation bi nga xam ne def na ko, c'est pas un peu trop. Lu mu ci manti doon, candidat yi ku si nekk nag tey ji ñu war a saytu ci li nga xam ne mooy sa mbirum parrainage. Am na ñu jàll, am na ñu war a saytu, ñi si des dinañ topp ci liste bi.
Mi ngoog, am na solo, jërëjëf ci li yéene kay xëy fësal. Kon nag lu gën a fës ci boppu xibaar yi.
Asma Khadija, la gën a fës moom lañ doon waxtaanee sànq, mu di contrôle parrainage yi, mbirum signature yi dëgg man présidentielle bu 25 février ña nga ca ba léegi. Tey ji ci talaata ji, Conseil constitutionnel dana wéyal liggéey bi. Programme bi kon nii la ñu ko tëralee: lu toll si 20 ci ay candidats déclarés, daanaka nag ñu tas leen ci 10 ci ay groupe. Ñaareelu pàcc bi tey ji lay doon ci ngoon gi. Si fàttali, samedi ñetti ci ay candidats rek ñoom ñoo jot a jàll ci saytu gi. En tout cas ñoom la ñu validé jëm ci saytu parrainage bi. Commission de contrôle ñoo fa jaar, daañu ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar ci faram-fàccee gi, waxtaanee ko. Daañu waxtaan it wàllu wér-gu-yaram ak maire bu Kër Massar Nord. Bëgg-bëgg moo di ñu tabax fa benn l'hôpital bu référence département bu Kër Massar, banlieue Ndakaaru Njaay. Xam ngeen ne fa la ne. Kër Massar Nord mooy ñaareelu commune bu nga xam ne daanaka moo gën a peuplé ci département ba. Ay mécanicien lañu yu nekk ci nekkoon ancienne piste d'aviation bu Wakam. Nee nañ lay xeeñ daal neexul benn yoon ci programme de délocalisation ca Zampa, di zone d'activité des mécaniciens et professionnels de l'automobile bu Diamniadio, ndax dañoo joxtu ni am na ñoo xam ne dañoo dugal seen i këyit, duñu ay mécanicien, te lu ñu si jublu du lenn dul am terrain ci site boobee nga xam ne moom la leen jiitu réew mi daal di jox. Tàggat yaram daañu ko waxtaanee. Modou Lo dëggalati na boppam, moom mooy buuru arène bi. Moom nag moom mbër bi écurie Rock Énergie bu Parcelles Assainies door na démb daan ko Boy Niang 2 bu Pikine ci ab jongante ca arène nationale la woon démb. Daañu ko jeexaleel yéene kaay xëy fësal ak Mantoulaye ci bundoy faram pàcce gi. Daañu ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara, monsieur le maire doomu Thiès Simon Faye ak le pertinent Mamadou Fofana Asma.